Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, wa baad. Boroom téere bi rahimahullahu azza wa jalla, ci jataay bi weesu mi ngi woon ci li aju ci at taarud bayna dalilayni. Foofu waxoon nañ ne taarud gi da ko yemale ci diggante alquran ak sunna, waaye taarud gi mën naa am sax ci fudul alquran ak sunna, ci mboolem adilla yi. Bunt bi mu indi muy baabul ijmaa. Al ijmaa, buñ dee xool ci dalil ji nga xam ne moom lañu wax al adilla al muttafaqu alayha, te buñ ko waxee ñu ci jublu alquran, alkitab wa sunna wal ijmaa wal qiyaas. Donte am na xilaaf ci biir diggante ijmaa ak qiyaas, am na xilaaf, waaye moom lañu tuddee al adillatul muttafaqu alayha. Am ni al adillatul muxtalaf fiha, muy jublu ci ay masalihul mursala, al istihsaan, saddu zaraia, al urf ak yu demee noonu. Kon al ijmaa buñ ko waxee mooy ñetteelu dalil, maanaam al kitaab bu weesoo as sunna moo ci tege, al ijmaa tege ci. Kon moo jël ñetteelu place ci tegtalukaay yi sharia yi. Borom téere bi fii indi na fi ay masala. Masala bi ci jiitu mooy danañu xamal lan mooy ijmaa. Moom nag indiwu taarif bi ci luxa, waaye indi na taarif bi ci istilaax. Danañu xamalit ijmaa ci boppam lan mooy ab atteem, maanaam ndax aw lay la, maanaam dalil buñ mën a jëfandikoo la wala déet. Danañu leeral tamit yeneen masala yoo xam ne aju na ci ijmaa. Dana leeral ndax ijmaa dañ ci charte ñi bokk ci ijmaa bépp dem ba dee ba jeex ijmaa bi door a wér wala déet. Dana ñëw tamit ci la ñuy tuddee al ijmaa sukuuti, ndax loolu dalil la wala du dalil. Yooyu di yenn ci ay masala yoo xam ne ñu ne ko ci bunt bi. Mu njëkk ci taarif bi. Al ijmaau ci langu arab danañ ko wax jublu ci ñaari mbir, ñaari maanaa, muy al azmu wala al ittifaaq. Soo waxee ne ajmaatul masira, mooy dogu naa ci dem, ajmaatul masira. Moo tax Ibnu Faris wax ci mujamu maqayisi luga ne ajmaa mën naa taaddi ak boppam, mën naa nasbu mafuul mubasharatan, nga wax ajmaatul masira. Mën naa tamit taaddi bil xarf, wax ne ajmaatu ala al masir. Kon al ijmaau ñaari maana yooyu la yor, muy al azmu wala al ittifaq. Alquran nee na fa ajmiu amrakum wa shurakaakum. Al ijmaau lan lay tekki ci istilaax? Maanaam bu ñu waxee ci usul ijmaa, ñoom lan lañ ci jublu? Moom la borom téere bi wax ne rahimahullah ne wa amma al ijmaau, ne na ijmaa bu ñu ko waxee fii, fa huwa ittifaaqu ulamaa al asri, mooy dëppoo borom xam-xam yi jamono yi, maanaam borom xam-xam yi jamono ji ñoom ñëpp maase dëppoo ala xukmi al xaadisa, ci atteb ab xew-xew, maanaam lu bees borom xam-xam yi dëppoo ci benn at. Moom borom téere bi nag mu leeral lenn ci baatim indi ci taarif bi. Nee na wa naani bil ulama, xam nga dana ittifaaqu ulama il asri, mu ne ulama yooyu ma wax li mu ci jublu mooy al fuqaha, borom xam-xam yi jàng fiq ba xóot ci. Waaye ku jàng leneen nag, ku jàng naxwu wala ku jàng leneen, kooku duggul ci li mu wax ne ulama. Nee na wa naani bil xaadisa, nee na xaadisa bi ñu wax muy xew-xew bi ñu wax muy alxaadisatu sharciya, xew-xew boo xam ne nii ci sharia la dellu. Waaye beneen xew-xew boo xam ne delluwul ci sharia nag, kooku buñ ci dëppoo loolu luñ ko tuddee ijmaa. Kon niñ ko taarifee ci gàttal bi mooy ittifaaqu ulama il asri Ala xukmi alxaadis. Waaye boo ko xoolee day niru ne taarif la boo xam ne nii maanaam xaw naa gàtt, ndax bu ne ulama il ASR rek yem ci, loolu leerul ba xam ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la ko jiitu wala ba ginnaaw. Ulama il ASR jooju mu wax it, maanaam borom xam-xam yépp luy dugal ci biir. Kon dañuy wax ne taarif bi nekkul taarif boo xam ne nii jaamia la, maania la. Moo tax am na yeneen borom xam-xam yu ko taarif wax ne al ijmaa mooy ittifaaqu mujtahidi al ummati baada wafaati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi asrin ala amrin diini. Mooy mboolem ñi nga xam ne àgg nañ ci daraja ijtihaad. Ittifaaqu mujtahidi al ummati mooy ñi àgg ci daraja ijtihaad te bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ñu mànkoo, ñoom ñëpp ñu ànd. Baada wafaati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, ñoom ñooñu nga xam ne àgg nañ ci daraja ijtihaad ñu dëppoo fi asrin, ci jamono ju mën a doon nag, waaye na doon ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge, ñoom ñëpp ñu dëppoo ala amrin diini yi, ci mbirum diine. Kon day doon mbirum diine. Ñaareel ba tamit boroom xam-xam yi àgg ci daraja ijtihaad ñëpp dëppoo ci. Ñetteel ba tamit mooy na doon ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko. Kon li mu wax ne ittifaaq, loolu ab tënk la boo xam ne ni day génne xilaaf, muy maanaam bu fekkee ne nii masala bi ñëpp dëppoowuñ ci, kon dootu nekkati ijmaa. Donte sax ka wuute kenn rek la, dootu nekkati ijmaa, ndax ittifaaq amatut. Xilaaf bu xasee am na, donte kenn rek la sax, dootu nekkati ijmaa. Loolu moo tax ñu wax ne ittifaaq mujtahidiin, dañu dagg nu gën ndax idaafa gi. Mujtahidiin jooju mu wax muy boroom xam-xam yi àgg ci daraja ijtihaad. Kon kooku day génne képp koo xam ne àggul ci daraja ijtihaad, donte am na xam-xam waaye àggul ci daraja ijtihaad, ndax ijtihaad dafa am ay shurut, am ay dawabit. Borom téere bi dina ko indi ci mbir incha allah. Kon loolu day génne ki ñuy tudde al muqallid, mooy ki nga xam ne nii moom day roy kenn rek, lu mu wax rek loolu doy na ko, lu mu jëf doy na ko, du gëstu sax fu mu ko teg wala yooyu. Day génn tamit al muttabi, mooy ki nga xam ne day topp nit, waaye masala bi mu ko topp dëppoo ci ak moom, xam na fu mu ko teg, xam na fi ko borom xam-xam bi teg. Day génn tamit al awaam, mooy ñi nga xam ne moom jànguñu dara far, ñooñu seen ijmaa, ñoom bu ñu dëppoo woon ñoom ñëpp tamit, awaam yëpp bu ñu dëppoo woon, loolu du doon dara. Waaw, kon na nekk ay mujtahiduun, mooy ñu àgg ci dara, te loolu yombut xam ko ijtihaad. Mu takkee mujtahidi al ummati. Al ummati jooyu kon tënk la boo xam ne day génne mboolem ñoo xam ne donte àgg na daraja ijtihaad waaye bokkuñ ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu seen ittifaaq du tudd ijmaa. Maanaam ulama yi jiitu woon nekk ci yeneen sharia yi jiitu woon mën nañu àgg ci daraja ijtihaad, waaye ñoom buñ dëppoo ci dara, loolu ñu dëppoo ci atte, donte atte diine la, duñ ko tuddee fii ijmaa, ndax ñoom bokkuñ ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ittifaaqu mujtahidi al ummati baada wafaati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dëppoo googu dafa war a am ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko, ndax xam nga bu dee dund kooku ijmaa amut. Lu nekk rek masala bees bu nekk ci moom la ñuy dem, bu ko defee mu leeral la mu wax rek, loolu ay wéy. Kon jamono ji muy dund ijmaa du am. Kon fi mu amee mooy ginnaaw boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko na fi, baada wafaati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi asrin, ak jamono ju mën a doon, ndax li mu jiital moo tax baada wafaati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jamono ju mën a doon, muy moo xam jamonoy saxaaba yi la wala jamonoy taabi'uuna la wala sax ñi leen gën a fi yees, loolu am na yeneen coow lu ci am, waaye lépp day dugg ci biir, mën na nekk ci ijmaa bu fekkee ñu dëppoo nañ ci. Mu teg ci na ala amrin diini yi, la ñuy dëppoo ñoom ñëpp na day nekk mbirum diine. Kon bu fekkoon ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci loo xam ne nii du mbirum diine, loolu duñ ko tuddee Duñ ko tuddee ijmaa, doonte sax ñu ci dëppoo ñëpp ay mujtahiduun lañ, ay jàngkat ñu jàng xam-xamu sharia lañ, waaye lañ dëppoo foofu doonul masala diiniya, kooku du tudd, kenn du ko tuddee ijmaa. Maanaam dëppoo gi waa luxa dëppoo ci ne alfailu marfuu, loolu kenn du ko tuddee ijmaa fii, donte ñoom mën nañu ko tuddee ijmaa nag, kooku seen mbir la, waaye bu dee ñoom ci waa usul duñ ko tuddee ijmaa ndax nekkul masala diiniya. Loolu moom la taarif bi nga xam ne moom moo gën a yaatu te moo gën a matale ci taarif bi, ndax bi dafa xaw a lënt tuuti. Ittifaaqu ulama al asri ala xukmi al xadis rek, loolu dafa xaw a gàtt boobu. Mu des ndax ijmaa ginnaaw saxaaba yi mën naa am wala mënut a am. Cheikhul Islam Ibn Taymiya day wax ne ijmaa bi nga xam ne mooy bi mën a nekk mooy bi amoon ci salafu hadihi al umma, mooy jamono saxaaba yi, ndax fekk ne booba mbooloo mi bëriwut tey tasaaroowuñ, dajale leen ñoom ñëpp yomb na, ñu wax ci benn masala, bu ko defee buñ ci dëppoo baax na, buñ ci dëppoo ñu xam ne dëppoowuñ ci. Waaye nag ginnaaw bi nga xam ne ni léegi yëf yi tasaaroo na ba ñëpp tasaaroo, nee na dajale borom xam-xam ba ñu dëppoo ci benn masala, loolu daanaka xawta mën a nekk. Waaye nag bu doon jamono yi rek buñ bëggoon a dajale ñu àgg ci daraja ijtihaad, loolu mënut a nekk fi mu ne. Kon ijmaa day daal di xaw a day xaw a moo tax mu wax ne ijmaa bi mën a wér, bi wér dëgg-dëgg mooy ijmaa bi am jamono saxaaba yi, fekk na boobu bëriwuñ noonu tey tasaarowuñ, dajaleen yomb na. Mu teg ca ne beneen masala muy ndax ijmaa bu xasee am day nekk dalil boo xam ne ñëpp dañ cee war a sukkandiku jëfandikoo ko, wala ijmaa bu amee rek ña def ijmaa bi rek ñoom la concerné, yoonu kenn nekku ci. Mu ne wa ijmaau hadihi al ummati xujjatun, nee na al ummatul muhammadiya ñi àgg ci daraja ijtihaad, bu fekkee ne ijtihaad nañ ci masala diiniya ba dëppoo ci benn xukmu, benn fatwa, nee na loola kon day nekk dalil boo xam ne xujja lay nekk. Waaye nag duuna gayriha, du nekk nag aw lay ci weneen xeet bu bokkut ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam li xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ci am masala diiniya, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ñoom mujtahiduna yi, kon loolu ab dalil la moom ci ñun ak mboolem ku ñëwaat ci ginnaaw jamono bi ijtihaad bi ijmaa bi amee. Waaye nag ku bokk ci ummatul muhammadiya kooku du dugg ci, maanaam kenn ko ilzaam ni di danga ko war a jëfandikoo. Moo tax mu ne wa ijmaau hadihi al ummati xujjatun duna gayriha, duna gayri hadihi al umma. Bu ko defee tamit dana firi wanewaat ba tey ne it nag ne ijmaa bi nga xam ne nii weneen xeet ñoo ko def wudul xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom tamit seen ijmaa du nekk aw lay ci ñun, ñu duñ ko war a duñ ci war a dellu di ko jëfandikoo. Mu indi nag dalil boobu, wax ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tajtamiu ummati ala dalala, mu ne sama xeet wi duñu dëppoo mukk ci ak riir. Xadis bi doonte bari na coow, waaye borom xam ne dañu wax ne am na ay shawahid yu bare bari yoo xam ne nii dana ko dëgëral, waaye jëmi xadis bi moom borom xam-xam xadis yi coow nañ ci lu bari. Ñu ne xadis bi nga xam ne daanaka ñu bare bari ci ulama usul mu lañu indi di tegtaloo ci ijmaa ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu xas dëppoo rek loolu wér na, ndax dàq gi fi dàq bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dàq ne xeetam duñ man ko mukk ci ak réer. Niki noonu ba tey danañ ko tegtaloo ci laaya ji suñu boroom wax ne wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin, wa yattabi gayra sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Ñu ne foofu li mu wax ne wa yattabi gayra sabili lmuminin, loolu mooy wane ne kon ñi nga xam ne ñoo nekk al muminun loolu ñu dëppoo, loolu kon aw lay la, ndax bu fekkoon doon aw lay ñàkk ñu ko ñàkk a topp kon benn daanu waruñu ca fekk. Mu ne wa shar'u warada bi ismati hadihi al umma, moom loolu waxi borom téere bi la.
Mu ne sharia kat li mu wax moo di ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeet wu mucc la, ba tax kon lépp lu ñu dëppoo rek loola la shakka ne loolu day doon lu wér. Nekk noonu ba tey tamit borom sharia bi indi na fi beneen dalil lu suñu borom wax ne wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata. Mun nag Yàlla def ku mu ko def mu nekk xeet wu diggu doomu. Loolu la muy firndeel mooy kon xeet la woo xam ne ni Yàlla musal na leen ci ay njuumte, moo xam ci ay wax la wala ci ay jëf, rawatina loo xam ne dañ caa dëppoo ñoom xeet woowu incha allah. Léegi nag mu ñëw ci yenn ay masala yoo xam ne tudd na ko ci al ijmaa. Mu ne wal ijmaau xujjatun. Ijmaa ne bu xasee am bañ xam ne ijmaa bu wér la, xujjatun day nekk aw lay, day nekk dalil boo xam ne dañ koo war a jëfandikoo. Ci ñan ñoo ko war a jëfandikoo? Muy alal asri thani, ci jamono bi nga xam ne moo tege ci jamono bi ijtihaad bi am ba ijmaa boobu am. Wa fi ay asrin kaana, ak jamono ju mën a doonate. Daa bëgg wax ne daal ijmaa la ne saa yu xasee am ci benn masala ci jenn jamono, kon waa jamono joojee war nañoo jëfandikoo ijmaa boobu. Jamono ji ca topp war nañ koo jëfandikoo, jamono ju ñëwaat war nañ koo jëfandikoo. Maanaam jamono saxaaba yi bu ñu defee ijmaa ba dëppoo ci dara, kon taabi'in ñi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba yi dañoo war a jëfandikoo loolu, ñi nañ ñëw seen ginnaaw ñëpp itam dañoo war a jëfandikoo dalil boobu. Moo tax mu ne wal ijmaau xujjatun ala al asri thani wa fi ay asrin kaana. Ndax ku ko jëfandikoo dañ lay jàppee koo xam da nga xarxul ijmaa, te su boobaa da ngay dugg ci aaya ba la suñu borom wax ne wa yattabi gayra sabilil muminin, te su boobaa tëkk bu metti mu lay mën na la xaar. Loolu benn masala la. Kon da bëgg wax na ijmaa bu xasee am rek loolu moo day continuer ba ilaa yawmi diin, kenn du ko dindi ci, te kenn sañ te wuute ak moom. Loolu moo tax kii def ijtihaad ñu ci charte mu jàng ba xamee masala yi ñu dëppoo ak yi ñu dëppoowut, ba du ñëw fekk masala boo xam dëppoo nañ ci bu yàgg mu ñëw di ci ijtihaad. Waaw, te loolu mën naa nekk fekk masala boo xam ne gaa yi wax nañ ci bu yàgg ba dëppoo ci nga ñëw nag di ci ijtihaad, loolu yàq taal yi doon rek, waaye du am njëriñ. Am na nag ay téere yoo xam ne borom xam-xam yi taalif nañ ko ci, am dañ ci leeral masala yi nga xam ne borom xam dëppoo na ci. Bokk na ci ko mel ne Ibnul Mundir, téere bi ñu wax al ijmaa al Ibnul Mundir. Ibnu Hazm tamit am na ci maratibul ijmaa. Nekk yoon tamit téere yu mag yi ko mel ne Ibnu Qudaama ci al Mughni na faral di indi masala yi nga xam ne dañ ci dëppoo. Moom téere fiq la, waaye day faral di indi masala yi nga xam ne dëppoo na ci. Léeg-léeg mu ne laa na'lamu fi hada xilaafan wala laa a'lamu fi muxaalifan wala mel noonu. Loolu benn masala la. Mu indi beneen masala, mu ne wala yushtaratu, duñu chart nag inqiraadul asri, maanaam jamono ji nga xam ne ci la ijtihaad bi am, ñi ko doon def ñuy inqiraad. Inqiraad mooy dee ba jeex, lu ñuy wax fër. Boobu te fër gi xam ne moom lay xam ci boobu te fër gi neen gi nag, waaye fër gi moom mooy dee ba jeex. Maanaam ñi defoon ijtihaad yi ba def ijmaa ñoom ñëpp dee ba jeex, kenn desatu fi. Mu ne loolu kat du nekk ab charte moom ala saxiixi, ci wax ji gën a wér. Kon day mel ne am na ñaari wax. Kon dafa am ñu ne ijmaa balaa muy wér faw rek ñi ko defoon ñëpp dañuy dem ba dee, kenn desatul, ñu door wax ne ijmaa bi moom valable na, baax na. Lu tax loolu? Ñu ne mën naa am kii defoon ijmaa bi dëppoo ci masala bi dem ba ci yàgg xalaatam soppeeku, moo gisoon lii tey gisatu ko, mu soppi ko. Bu ko defee kon day nekk mu xaalif, Mooy ijmaa amatu, kon ñi dëppoo léegi am na ku ca juuyoo, ñu ne kon day nekk, du nekk kii, du nekk ijmaa bu wér. Waaye loolu bu ñu ko waxee day mujj kon daanaka ijmaa du am, ndax moom nit ki xam-xam day yokku, bu ko defee tamit ijtihaadam toujours dafa gën a indi lu bees. Mën naa am jamono jëm wax boobu foofu la toll, ëllëg day gën a yokkaat. Kon loolu day mujj moom daanaka ijmaa du amati far. Moo tax fii mu ne moom li gën a wér nag mooy kenn du ko ci charte, mooy buñ xasee ijmaa rek charte yi bu daje ci, su boobaa moom nee na duñ charte moom ñu dee ba jeex wala ñu bañ a dee ñoo ci am. Ba buñ xasee dëppoo rek ijmaa bu wér ne bu wéyee nag kenn suñu tu arrière, kenn suñu ñëw wuuteeg loola, ñoom ñoo ko defar sax ñu ko wuute waat. Loolu ndax it boo xoolee addila yi tegtaloo ci ijmaa amu ci lan luy firndeel ne ñi koy def dañoo war a jeex, dañoo war a dem ba jeex ijmaa bi door a wér. Déedéet, moom ijmaa bi xasee am rek léegi nekk na ab dalil bu ñu war a jëfandikoo. Kon li gën a wér mooy li borom téere bi wax ci ne loolu du nekk ab charte. Inqiraatul asri kooku nekkul ab charte, ndax li muy jur mooy ijmaa du mën a amati far. Moo tax mu ne fa in qulna, bu ñu waxee ne inqiraatul asri dafa nekk charte, mooy inqiraatul asri chartun, kon su boobaa lam ñu jural mooy ñaari mbir. Maanaam bu ñu waxoon ne dañ ciy charte ñi def ijmaa ñu ñëpp ñu dee ba jeex ijmaa bi door a wér, kon ne nañ ñaari mbir la ñuy jural. Ba ci njëkk mooy yu'tabar, da ko def nag jawaabu charte, yu'tabar qawlu man wulida, waxi ki nga xam ne ni dafa juddu, kooku waxam dañ koy considérer, mooy dañ koy bàyyi xel fi xayaatihim, ci dunduk ñooñee def ijmaa bi. Wa tafaqaha, mu dem jàngi fiq ba géej ci, wa saara min ahli ijtihaad, bokk tamit ci waa ijtihaad. Maanaam ñi def ijmaa la ne bu fekkee dañ ne léegi faaw la ñuy charte dañ dem ba jeex ijmaa bi door a wér, kon nee na faaw ba la ñuy jeex am ku fi judduwaat dem ba jàngi ba ñëw bokk ci ba yëg seen classe far bokk seen groupe. Kon day mujj mel ne kon du jeex mukk, moom groupe bi du jeex mukk. Kon soo baa lu ñuy jural mooy kon ijtihaad du am, ndax ñi ko defoon bala ñoo jeex faaw mu am ñu fi ñëwaat ñu fël ñu génnaat ñu bari sax. Kon nee na day mujj ijtihaad du mën a am. Loolu benn sabab la, maanaam benn lor la bu mën a indi, mooy kon ijtihaad du mën a am. Ndax toujours rek ñu am ñu bees ñu ñëwaat ñoo xam ne mën naa am sax léeg-léeg ñooy gën a xóot ci yenn kii ci ña jiitu ñooñu mag ñu fekk. Loolu benn mbir la. Ñaareelu mbir mooy mu ne wala hum, te it ñoom ñi def ijmaa bi sax dañuy am sañ-sañ bu ñu waxee ne inqiraatul asri shartun an yarji'u an dalika al xukmi, mooy ñu arrêté ci atte bi ñu waxoon. Maanaam bu ñu waxee ne léegi inqiraatul asri charte la, mooy kon yow kon léegi comme gaa yi jeexaguñ, kon ijmaa amagut, saa yu neexee mën ngaa arrêté kon te doo def xarqul ijmaa, ndax ijmaa amatul aslan. Kon loolu fa ñu mujj mooy kon ijmaa bu mënta am mukk, ndax bala ñu dee ba jar faaw mu am ci koo xam ne dem na ba càgg mu gis ne lii man gisatuma ko, waaw maa gisoon lii waaye gisatuma ko léegi, daal di arrière, bu ko defee day xaw a doy waar. Loolu moo tax borom téere bi ne kon bu ñu waxee ne inqiraatul asri charte la rek, ñaari la ñuy indi, mooy faaw mu am ñu judduwaat ginnaaw bi ñu àgg ci daraja ijtihaad, te ñooñu seen wax faaw ñu bàyyi ko xel, am mënuñu ñëw juyoog ñoom ndax ijmaa amagut, mënu ñëw indi seen ijtihaadu bopp ba gis lu juyoog la ñu lay wax. Ñaare ba tamit mooy kon danañu may ñi def ijtihaad ba ijmaa bi am ñu daal di arrièreaat, am sañ bi arrière te kenn du leen jàpp ku xotti ijmaa bi, ndax ijmaa amatul aslan. Loolu moo tax kon li wér mooy ijmaa bi bu xasee am rek léegi wér na, même ñoom ñu ko defoon suñu ko arrièreaat, ndax ko arrière dañ la jàpp rek nga xarxul ijmaa te loolu baaxul. Loolu benn masala. Mu indi beneen masala boo xam ne moom la mujj, mu ne wal ijmaau yasixu bi qawlihim wa bi fi'lihim. Loolu la ñu tuddee al ijmaau sarix. Mu ne ijmaa nag mën naa wéri bi qawlihim, ci ñoom ñëpp ñu wax ne ànd nañ ci lii, ànd nañ ci masala bi, maanaam kenn fatwa ñoom ñëpp ne ànd.
Boobu mu def loolu lañ ko tuddee ijmaa, ijmaaun sarix lay nekk. Wala wa bi fi'lihim, wala boog waxuñu waaye dañ koo jëf, ñoom ñëpp jëf nañ, kenn weddiwu ko ci wax, kenn weddiwu ko ci jëf. Bu fekkee ñoom ñëpp ñoo ko maasee wax baax na, bu fekkee ne waxuñ ko waaye jëf nañ ko ba tey day wane ne kon ñoom d'accord nañ ci fatwa boobu, kon day mujj nekk, day nekk ijmaa, mu nekk ijmaaun sarix lay nekk moom. Wa bi qawlil baadi, wala boog bu fekkee ne ñenn ñi ñoo wax ne ànd nañ ci fatwa bi, wa bi fi'lil baadi, ñenn ñi jëf ko, maanaam boroom xam-xam yi àgg ci daraja ijtihaad, masala bi fatwa biñ ci génne ñii ñoom wax nañ ne d'accord nañ ci, ñii ñoom waxuñ ko waaye jëfe nañ ko, kon jëfe gi ñu ko jëfe ma wane ne kon ñoom ànd nañ ci, kon loolu ba tey day nekk ijmaa. Wantishaaru dhalika, maanaam wantishaari dhalika, maanaam bu fekkee ne loolu tasaaroo na, muy wax jooju tasaaroo na ba siiw ñëpp yëg ko, wa sukuutil baaqina anhu, yeneen ñi nga xam ne ñoo àgg ci daraja ijtihaad yëg ne masala sàngamkat diw ak diw ak diw fatwa nañ ci nangam, yow nga yëg ko te àgg ci daraja ijtihaad ba noppi ne cell waxoo ci dara, kon noppi googee nga noppi mooy war a ne kon yow dañ cee d'accord. Kon su boobaa kon sa noppi googee dañ koy jàppee rek ku wax. Moo tax mu ne bu fekkee ne ni ñenn ñi dañ koo wax, ñenn ñi jëfe ko, te loola tasaaroo lool ba nga xam ne ni ñëpp yëg nañ ko, kon ka ko yëg te waxul dara, kon noppi ko noppi mooy war ne kon da caa ànd. Loolu nag masala boobu nag moom la ñuy tuddee al ijmaau as-sukuuti. Kooku masala xilaafiya la, ndax moom dana nekk ijmaa, dana nekk dalil wala déet. Kooku moom am na ci ay borom xam-xam yoo xam ne dañ koy jàppee mu nekk dalil, ndax dañuy jàppe ne noppi gi nga noppi rek kooku day war a d'accord nga ci, kon dañ koy jàppee rek comme nga waxoon wala nga jëfoon ñoo yam képp. Ginnaaw yow yëg nga ko ne cell waxoo ci dara, dañuy jàpp ne kon noppi gi nga noppi mooy war a ne yow d'accord nga ci. Ginnaaw diggante bu yàgg jaar na fi boo xam ne boo doon gëstu mën nga fay gëstu ba am seetant, maanaam benn dalil boo xam ne mën naa am wuuteeg li ñu wax wala mu dëppoo ak ñoom. Diggante bi jàll te waxoo dara, kon la ñu war a ne mooy yow kon loolu d'accord nga ci. Bu fekkee nag maanaam moom dafa doon koo xam ni xëy na am na xalaat, waaye xalaatam mënu ko feeñal, moo tax kon dañuy charte ne moom na ko yëg, te it diggante bi nga xam ne nii ci lañ def ijtihaad yi doon diggante bu yàgg boo xam ne ku fay bëgg gëstu mën na fay gëstu, te mu doon koo xam ne nii bu amoon xalaatam mën na ko feeñal. Su boobaa loolu day daal nekk noppi gum noppi, kon dañ koy jàppee ijmaa. Am ñu ne ijmaa sukuut yi day nekk ab dalil, waaye du àgg ci daraja ijmaa. Xam nga ijmaa moo gën a foor, ñu ne mën na nekk ab dalil rek waaye du àgg ci daraja ijmaa, ndax dañu wax ne ki nga xam ne nii moo noppi, noppi gi mu noppi dañuy gis ne jaanibul muwaafaqa bi mooy gën a foor ci jaanibul muxaalafa, maanaam ki noppi d'accord la gën a jege ci juyoo gaay. Moo tax kon ñu ne kon nañ ko jàppee rek li gën a gàtt mooy def ko ab dalil, waaye nag du mën a àgg ci daraja ijmaa. Am ñu ne nag ñaar yëpp doonu ci benn, maanaam al ijmaa sukuuti doonul aw lay, doonul ijmaa, doonu dara, ndax qaayida bi ne laa yunsabu ila saakitin qawlun, maanaam ki ne cell kenn dina ko wax nga ku ne cell nga ne ko wax nga nangam ne loolu déedéet, loolu du sotti. Kon daal li mu njëkk wax fii mel na ni moo gën a dëgër ci ne mën naa nekk ijmaa ci kaw mu tasaaroo ba ñëpp yëkku, tey de mu am diggante bu yaatu boo xam ne nii ba fi doon gëstu mën na fee gëstu ba gis dara, tey mu doon koo xam ne mën naa feeñal xalaatam, maanaam boo amoon xalaatam mën na ko feeñal, du am benn jafe-jafe. Ndax léeg-léeg nit ki am xalaat da ko ñemee wax. Loolu dem dal Ibn Abbas ci benn masala boo xam ne nii dañ cee kiyoon, mu ne moom d'accord ci, waaye dafa ragaloon Omar, moo tax kii ci moo tax ñëmu caa wax. Kon bu dee loolu kooku mun am na xalaat waaye mënu koy feeñal, waaye fa loolu kenn du ko bàyyi xel daal.
Foofu tam dañ ci bàyyi wala xel tamit bu fekkee ne it wax ji tasaaroowut, maanaam fatwa bi tasaaroowut, siiw daal ci ni mu war a siiwe, soo baa tam du mën a kii ne ndax ñi ko war a yëg yëguñu ko. Kon faaw ñun ñëpp nañ ko maase yëg, ndax bu fekkee ne yëgu ko mën naa am moom maanaam tasaaroo ni mu war a tasaaroo, mën naa am mu fàtte ko wala sax aslam du agsi ci moom ba mu ci mën a xool wala mu ci bañ a xool. Kon loolu moom du mën a nekk ijmaa. Xam naa léegi nag pour bëgg koo amal moom dina xaw a jafe ci jamono yi. Xanaa daanaka ijmaa iqlimi lay doon waaye wala ijmaa watani, waaye ijmaa boo xam ne moom fuqaha yëpp ñoo ci dëppoo moom daanaka moom xaw naa sibu mustahil daanaka lay xaw doon fi mu ne. Li tax ne mooy dëkk bu nekk borom xam dafa nekk mën nañu dëppoo ci dara, loolu mën naa nekk. Waaye bu bëggoon dajale borom xam yi nekk fii, dajale yi nekk Maroc, yi dajale feneen, nga bëggoon dajale ci benn kii, kooku daanaka coow la yokk rek, waaye yaakaar du gaaw a génn natiija bu ñu dëppoo. Waaye ni Yàlla def na moom ijmaa yi, masala yi ijmaa moom bari na lool, boo xam ne moom tabarakallah doy na sëkk ku bëgg a jëfe moom. Ku ko jaaxal door a xool leneen, waaye ginnaaw jeexalaguñ ko loolu doy na. Dafay moom baabul ijmaa loolu rek la ci jot a indi masala yooyu, day dikku nag ci yeneen i mbir yooyu ci yu am solo la insha Allah. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa.